Maa ngi nuyu waa Thiès, di nuyu commerçant yi nekk Thiès yëpp, particulièrement commerçant yi nekk marché central, ñu nekk ci secteur formel ak informel ñëpp. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu aussi kilifa yi nga xamante ne si nii ñooy suñuy papa ak suñuy yaay nekk si marché bi. Ñu leen nuyu, di leen ziar bu baax. Tey nag daje bi nii tey soo gisee mu am rek, dafa am lu ko waral. Waaw, maa ngi tudd Mouhamadou Fallou Ndiaye, maa ngi nekk commerçant fii si marché central, nekk délégué aussi, nekk bureau UNACOIS. Waaw, tey nag kàddu yi ñuy wax nii ci kàddu yi yoo xamante ne si nii si commerçant yi nekk si marché bi yëpp, loo xamante ne si nii ay fan yu néew gis nañ ci ay vidéo yoo xamante ne si nii ab délégation boo xamante ne si nii dañoo jóge fii dem recevoir Yankhoba Diattara, recevoir leen, ñu wax si turu commerçant yi nekk ci marché yi nekk si Thiès yëpp. Te loolu ñu wax, ñun ànduñu ci, te ba ñuy dem ñun yëguñu ko. Marché bi kenn du ko politiquer, marché bi liggéeyukaay la. Kenn ku ci nekk am na foo xamante ne si nii tey soo fa féetee, tey yaa fa féetal sa bopp, mais du marché bi nga fa féeteel. Bon, li sabab lu boobu mooy que ni gis nañ ni maire sortant yaa ngi am léegi, ñoom ñu dem pour terranger aussi Yankhoba Diattara, yaakaar ni moom la fi Yàlla di teg, mais ki fi dee Yàlla di teg, Yàlla pare na bu yàgg, xam na ko. Ñoom nag ñu dem fa di jël ay turu, di ñaan ay conseil ci acte 3 bi ak mairie ville. Loolu moo la fa yóbbu woon, ñu dem di ñaan ay conseil pour ñu jël leen si liste yooyu, dugal leen ci. Yëguñu ko te wootewuñ ci réunion, te ñun engagé wuñu, parce que kenn ku ci nekk am na foo nekk, am nga foofar, parce que kenn ku ci nekk am na loo représenté ci marché bi, am nga loo représenté ci sa gox. Waaw, loolu la ñun ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, ñuy jël ay tur di dem naan tur bii leen ñëwee si commerçant yi nekk marché Thiès wala marché central, parce que ñoom danoo xamul ni bureau UNACOIS fi mu nii, bureau marché central fi mu nii amatul bureau, parce que soo xoolee bureau bi moo ngi nii, ñu def bureau marché central de Thiès. Léegi bureau bi ñoo ngi ko formé woon le 10 juin 2015 à 16h. Yaa ngi dégg, bi ñu ko defee mooy bureau provisoire woon pour 6 mois. Depuis 2015 ba léegi renouvelé wuñ bureau bi, te gaa yaa ngi dem di dox si turu marché bi naan ñoom ñooy délégué yi, te délégué amatul. Tey si fekkoon loo xamante ne si nii produit la primé na. Kon nag loolu ñoo xamante ne si nii ñoom dañ koy def, ñun sant ñu leen ko, te commerçant yi ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Soo dee xool tey ñi nekk si turu délégué yi, ñaar dong ñoo ci nekk, muy benn bi muy Thierno Ciss, le délégué général, beneen bi di Ousseynou Fall ak Ali Ndiaye. Te Ali Ndiaye bi ñu toogee wax ko, moom dugg na ci groupe bi, wax na, seetal na boppam. Ñi des nag nangu noo dugg pour wax leen nag, te xamuñu ni actuellement ni marché dafa am nu muy fonctionner nag, parce que soo xoolee marché, 14 marché yi nekk marché, 14 marché yi nekk si commune bi di département bi, tey amul benn marché boo xamante ne si nii rafetlu nga lii. Bi ci jiitu mooy que ni muusante ñi nga xamante ne si nii mooy ñoo fa nekk di seen délégué du Ousmane Mbaye, ki nga xamante ne si nii ñoom ñoo fa toptal muy ay ñoom Badou Mbaye, ay ñoom Baye Sidi. Ñooñu tey jëf bi ñuy jëf suñ jógee marché muusante ñëw lëkkaloog waa marché central, tey am loo xamante ne si ne dañ koy def, te loolu ñuy def ñun ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Kenn ku ci nekk na nga yem sa camp, la la naqari sa camp nga def ko, mais bul kenn ñëw jël marché central di ko mbubboo, di jiital mus, di jiital délégué général bi, da ànd ak ñaari nit loo xamante ne si nii tey jii loolu ñuy def di kenn ku ko yëg, di kenn ku koo xamante ne si rafetlu na loolu. Waaw, xam nga li ñuy wax naan sàcc ndënd yomb na, mais foo koy tëggee moo jafe. Tey am na ci loo xamante ne si nii bi ñu gisee vidéo yi, sama collaborateur bii di Martin dugal ko tey si groupe bi, yaakaar naa ni am na ñu bëri ñoo xamante ne si nii da leen a jële kaw, te kaw boobu mu leen jëlee rek tey yaakaar naa ni tey ñoom boobu ba léegi ça fait une semaine ñu nangu noo dugg ci groupe bi wax, parce que li naan soo nekkee gor, sa baay nekk gor, sa yaay nekk gor, soo góorewul rek dee nga. Te Talla Sylla mi nga xamante ne si ni moom moo fi nekkoon tey doon leen jàppale ñuy xeex foire bi, tey war nañ Talla Sylla. Tey Talla Sylla mi nga xamante ne si ni seen bés masaana xonk ñooy dem si Talla Sylla, tey war nañ Talla Sylla ci loolu nag. Waaw nag lii ñuy def nag ñoom sant ñu leen ko, te ki nga xamante ne si nii mooy nekkoon adjoint secrétaire permanent bi di Pape Doucouré moo ngi nii taxaw. Tey kilifa yi nekk si marché bi yëpp waxtaan seen ñoom porte à porte, li ñu def rafetuñ ko, te li ma bëgg mu leer mooy que ni marché bi amatul délégué, amatul bureau. Waaw, sera bientôt incha Allah, comme waxtaan nañ consensus, dinañ jaar fi ñu war a jaar, bu buntu yi ñu war a fëgg nañ ko fëgg. Su boobaa dinañ xam ne incha Allah balaa élection locale yi dinañ yeesalaat bureau bi, defaat beneen assemblée générale boo xamante ne si ne di élire beneen délégué bu bees, ànd ak moom accompagner ko. Xam nga tey man leadership la, man zone nord bi ma nekk am naa fi mu représenté, Martin mi est bi am na mu représenté, parce que soo xoolee frère am mooy Serre Mangane, moom la investir si est bi. Kon kooku tey su fekkee takk ci rip moom ñu ci war a mën a takk lip. Ñun Yankhoba Diattara concerné wuñu. Ñun li ñu concerné mooy que ni marché bi kenn du ko politiquer. Sooy politique demal sa gox nga dem, parce que marché bi carrefour la boo xamante si nii kenn ku ci nekk da ngay xëy soo ñibbee sa gox nga dëkk. Tey su ma ñëwoon di wut dara si marché bi tey jii, yaakaar naa ne ku dëkk est mënut a wooteel ku nekk nord. Kon nan bàyyi turu marché bi ni jël dem si autorité yi naan dañ koy politiser. Loolu rafetlu wuñ ko te ñaawlu nañ ko trop lak. Waaw, ñuy jaajëfal bu baax sunu ministre docteur Ndiaye, Pape Amadou Ndiaye, Ñu koy wax ci geste bi nga xamante ne si nii moo ngi koy def ci askan wi, rawatina ci marché yi nekk fii. Mu yëkkati ay moyens, yokk ay jàppukaay, defaraat douche yi nga xamante ne si nii moo nekk ci marché yëpp. Ma ne ko docteur, lii muy def nii du ñu guleet, parce que koo xamante ne si nii daanaka am di la bokk su taxawee ci tungoom la. Avant muy nekk PCA bi muy avant muy nekk PCA FONGIP la yàgg a def ay social si marché bi. Li demee ni ndog yi daan def. Non, non, du politique. Docteur, ku ko xam xam jabaram, xam ni docteur ci social lay def. Docteur social ci lañ ko xamee ñun avant politique bi. Waaw, loolu la ñuy wax ni docteur Ndiaye loolu mu def defalu ko kenn, boppam la ko defal, parce que tey si ay doomam tamit màgg tey ba gisatuñ ko tamit, dañ naan sa baay moo fi def lii. Loolu way wudul fay la. Kon docteur ñoo ngi koy jaajëfal bu baax si loolu. Mais loolu ñu def tamit woote wuñ ci réunion, woote wuñ ci réunion, woo délégué bi, woo bureau bi ni leen docteur Ndiaye moo fi indi teranga ji, moo jàppale lii marché bi. Danoo jekki-jekki la gis xeer ak suuf mu ñëw, ñu ne docteur Ndiaye ñoo def lii. Loolu kenn yëgu ko te ñoo ngi koy metti du ko ñaawlu tamit. Marché bi nday ji seex la. Leader bu fi ñëw ñu gunge la, accompagner la, duñ la yuuxoo, duñ la sànni xeer. Mais bu kenn dem ci marché bi, bu kenn dem ci benn leader nan ko marché bi lañ àndal, parce que marché bi tey ji waa réew mi ngi fi, waa APR ngi, waa keneen ak keneen ngi fi. Kon marché bi nday ji seex la, ku ñëw ñu gunge la, jàppale la lak. Mais li ci des nag mbootum mbóot la, mbootum biir la, ku ci nekk yaa xam la ngay fanaanoo sa kaw lal. Waaw, mais bu kenn jël marché bi di ko politiquer, loolu la am ci li may wax.
Commerçant nekk marché central di fi liggéeyee. Waaw, li ñu ciy dolli mooy comme li xew rek mu naqari ñu, muy ay nit yu ñu jiital dénk leen suñu marché pour benn temps rek, ñu bëgg koo tee mel ni moomeel. Dem ba mujj loolu naqari woon ñu, dem ba mujj ñu ciy dolli leneen muy politique. Te marché bi bañ fi nekkee ba léegi musuñoo gis ñu dugal ko ci politique. Benn deux personnes bu téye marché bi nag ñu duñ ko joxe. Dem ba nga xamante ni kenn toppatu leen ci marché bi, kenn lijjanteetu leen, mu amatuñ fi benn kàddu ci marché bi. Mu leer na leen jeexal nañ ci marché bi, ñu bëgg fu ñu làqatu ji, bëgg a tayle marché bi demaale ko. Loolu nag lañ dul nangu. Li ëpp soloy waxtaan bi daal mooy képp kuy autorité ci dëkk bi xam ni ñooñu di dem ci Yankhoba Diattara naan ko marché bi ñu ngi ànd ak yow, loolu amul. Marché bi amul kenn kuñ àndal ci politicien. Ku soxla say nit nga dem xool benn par benn, mais waxuñu ci turu marché bi nit jiite fi dara dem bëgg a jaay ci turu marché bi naan marchand bi, marché yëpp ñi ngi ànd ak diw. Ñun ànduñoo kenn. Kenn ku ne na la wér ni sa turu bopp nga demee, mais du turu marché bi. Marché bi amul kenn ku ñu jël ni ko dangay dem conseil, waxtaanuñ cee kenn. Beneen bi ñu gën a naqari mooy sax délégué président dafa amatul ci marché bi. Suñu waxantee dëgg, amatu fi. Képp ku taxaw naa man maa jiite marché bi rek, sa turu bopp ngay demee ak sa lu la neex, mais loolu amatul ci marché bi. Kenn jiitewul marché bi fi nekk nii. Seetaan boobu nag mooy jeex. Loolu ñu doon toog di ko muñ, bàyyi leen ñuy dem ak a dikk, loolu la ñuy jeexal. Ñun bu sooba Yàlla dinañ defaat benn ensemble, falaat beneen délégué bu bees boo xam ne nañ ko wax kilifa yi nekk Thiès yëpp, ñu xam ni marché central kii lañ fal, kii moo jiite. Ñoom bu ñu bëggee ñëw bokk ci loolu, suñu bëggul, bu fekkee benn nit wala ñaar mën nañoo jiite marché bi ci lii ñu nekkee, ñu dem ak loolu. Mais li ëpp soloy waxtaan bi daal mooy da ñëpp xam ni ñu taxaw di bu boo turu ñun ñooy président marché bi, ñun ñooy délégué yi, loolu moom c'est faux. Amul benn liste bu waa marché central dem ni dañuy délégué kenn naan ko ci nga bokk, demal dugg ci. Loolu amul, na ko ñëpp xam. Képp ku nekk Thiès naan da ngay voté, ku ñëw di la laaj ci turu naan di la wax ci turu marché central, xamal loolu amul. Bureau bi mosu ñoo jéem a def ay jéego pour soppi ko, mais doon nañ waxtaan ci li ñu mën a daje ñun ak ñoom pour nu ñuy def ba soppi ko, mais ñoom mosuñoo nangu ni dañ koy soppi. Dañoo lànk ngoy ci li ñu ngoy, nangu ñoo dem ensemble. Mais loolu Lamine Diallo lu ko war la, amul kenn ku ko war a pousser ci loolu. Loolu moo ko war Lamine Diallo. Suñ toogoon takk suñuy bët sax, kenn demul ci Lamine Diallo di ko wax def ko, da koo war a def. Mais xëy na nag nit mën na koo mbubboo di wane ni ñun ñoo dem def démarche yooyu, mais kenn ku ko def amul ci marché bi. Lamine Diallo liggéeyam la def, dafa war a liggéey loolu, liggéey ko. Képp ku nekk Thiès, nekk bonne volonté, bëgg a jàppale Thiès it, boo gisee loo war a def ci marché bi, da ngay ñëw nga def ko. Mais amul kenn ku def ba luy ñuul lu ne rek. Non, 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 d'accord, luy ñuul lu ne rek moo fi dim ñàkk. Comme moom moo taxaw ci suñ kanam ni du fi jóg, mais su autorité yi ñëwee moom la ñuy waxal, moom la ñuy gis. Mais loolu lañ fi bëgg a jëlee nag. Non, du ëpp fulla, du ëpp fulla, parce que
Non, la set incha Allah.
Lu ñëpp bokk dañ koy pencoo. Am na loo xamante ni bu jaralee nit ki, doo ko dindee ci forcing, doo ko dindee ci doole. Ñun nas nañ li ñuy nas. Incha Allahu rabbi, ci kanam tuuti dinañ ko fi jëlee, teg fi kaneen.